Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di leen ziar bu baax a baax, di leen baal wax te di leen ko baal.
Naby Vision.
Di ñaan Yàlla suñu borom suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Adduna saa yi suñu yeewoo rek, Yàlla suñu borom du ñu jàngal boppam ci anam bu ne, du ñu fàttali ne moom mooy kun fa yakun. Le juge Mamadou Seck, juge d'instruction, ki nga daa jël di ko dugal kaso ci naka sadul noonu, di ko dóor ay mandat de dépôt, di ko yóbbu kaso ci lu tegul fenn, gàll ci loosam contrôle judiciaire ba mënta dem mënta dikk. Kooku noonu démb yow yaa toog ba mu neex la nga yëkkati contrôle judiciaire boobu. Te nag bi nga koy yëkkati, Yàlla suñu borom dafa àtte, ndax ci diggante boobu nga ko doon dugal kaso di ko génne ba fii ñu toog tey. Diggante bi
Naby Vision.
am na ñu ko wóolu ba dénk ko ndombal tànk mu nekk directeur général de la RTS. Démb bi nga dogalee yëkkati li nga xamante ne moom moo di contrôle judiciaire bi nga gàlloon ci loosam ci lu tegul fenn, ci même jour boobu ci la daje ak conseil d'administration bu RTS, ñu waroon ko dalal samp ko. Moo lay wan ne il faut que nit ñi comprendre benn affaire, mooy nit ñi mën nañu am seen yéene, am seen mébét, am seen ay bëgg-bëgg yu bon jëmale ko ci doomu aadama, mais léeg-léeg dañuy fàtte ne dogal yi su loxo Yàlla suñu borom la nekk. Amul lu nit di yéene doomu aadama ci lu ñaaw, ci lu bon, ci lu soxor, muy dal ci kawam ni nga ko bëggee te nekkul ne dafa ànd ak dogalu Yàlla suñu borom. Ba tax na nit ñi nañu delloosiwaat seen xel, xam ne lu Yàlla nammul ci doomu aadama, doomu aadama ni moom mënu ko ci moom.
Naby Vision.
Te Yàlla nag bi muy bind doomu aadama yi tàgguwul kenn, ci coobareem ak ci mën-mënam ci la bind doomu aadama yi. Ku ci nekk ci ñoom mu wutal la trajectoire, wutal la yoon yi ngay jaar ci li ngay dund ci kaw suuf. Loolu amul mbindaafoon bu ko mën a soppar ñi. Ba tax na kuy wóolu na nga wóolu Yàlla, kuy doyloo na nga doyloo Yàlla, kuy gëm na nga gëm Yàlla, kuy bàyyee na nga bàyyee sa bopp Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, ndax mooy borom kun fa yakun. Ku yaakaar ne Yàlla suñu borom mën naa dogal ci doomu aadama,
Naby Vision.
même bu fekkee ne dogal boobu dëppoowul ak yow sa yéene ak sa bëgg-bëgg ci doomu aadama boobu, nga yaakaar ne mën ngaa wax lu ñaaw wala nga def ko wala nga fexe ko ba Yàlla suñu borom moom li mu namm ci doomu aadama boobu du ko sottal, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla xam na ko, yaa ngi nax sa bopp. Te il faut que nit ñi ñu dal. Dal bi mooy xam nga lan, nangu dogal yi. Wax ba fuur wala wax ba sa xol bi ne puccet génn taxaw ci sa kanam taxul nit ñi li ñu bëgg a def dañ koy def. Yàlla suñu borom li mu namm ci nit ñi day am. Yàlla noppi na démb tey soog a ñëw. Te ku ci nekk ci ñun bi mu lay wàcce ci kaw suuf, sa trajectoire bi nga war a jaar, li nga war a dund, li nga war a def, noppi na ko. Donc ñun doomu aadama yi bu ñu bëggee noppalu dañuy nangu dogal yi.
Naby Vision.
Boo nangee dogal yi rek noppalu. Maa leen di sant, di leen gërëm, di leen balwaat àq bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom ñu nekk di xataraayu Mu may leen xolu muñ. Bu leen mayee xolu muñ ba noppi it, mu féexal seeni xol. Xam naa ne nag féexal seeni xol moom dina xaw a jafe, ndax seen xol yi moom ni muy tàngee, yaakaar naa ne mën nañ cee togg ay mbanay ceeb ci xew yu bari nag. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, ñu dalal seen bopp rek. Te seen xol yi ni muy tàngee noonu, mën nañu dem seeti service traiteur yi, waaw, waxtaan ak ñoom ngir ñu ciy togg seen commande yi ñuy am ci xew yi. Jërë ngeen jëf.
Alors salaamaaleykum chers internautes, ma ñëwaat juste def benn njàngat bu ndaw, cette fois-ci nag ci mbirum transport. Ma am ci ñetti njàngat yoo xamante ni jàpp naa ni su fekkee ni bàyyi nañ ci xel wala jëfe nañ ko, war na mën a bokk ci li tax ba accident yi ni nga xamante ni ñoo koy constaté mu mën a gën a diminuer wu ci li nga xamante ni mooy Sénégal.
Naby Vision.
Bon, c'est vrai nag, il faut am na benn wàll boo xamante ni moom kenn mën ne àla budda du am. Donc li Yàlla di sabab mu neex ko mu war a am, kooku kenn mënu ci dara. Waaye également du point de vue des citoyens, des individus, l'être humain en tant que tel, faut pas mu nekk koo xamante ni il est foncièrement fataliste ou bien déterministe, mais dafa war a xam ni bëri na ci yoo xamante ni ay gàllankoor la di am, sababu doomu aadama donc da cee bokk. Ci foofu la ñuy waxee, parce que foofu aussi moo tax ñu ni il faut ñu jël ay mesures dans ce sens, des mesures dissuasives, même su fekkee ni caractère bi sax mën na dem ba nekk les mesures pénales, mais li ci ëpp solo mooy des mesures dissuasives. Maanaam bu ñu ko bëggee def, première mesure bi mooy da ngay considérer la responsabilité du voyageur, parce que ba fii on n'a pas encore intégré cette responsabilité. Maanaam le voyageur fautif mooy ki nga xamante ni dafa accepter dugg ci oto bu ñu surchargé déjà.
Naby Vision.
Maanaam lutter contre donc surcharge yi am ci véhicules yi, ci véhicule de transport bi. Bi ci jiitu mooy fexe ba véritablement ki nga xamante ni moom moo nangu ñu surchargé ko, quel que soit lu mën a lay yàkkamti la wala nangam la wala soxla la wala ñàkk oto la, il n'a pas le droit évidemment d'accepter ñu surchargé ko. Su ko accepter, il encourt donc une peine. Peine bi amende lay commencer déjà, mais beneen peine bi dafay nekk contrainte boo xamante ni bu fekkee ne au cas où oto bi ko surchargé dafay voyager génn Dakar dem Thiès wala Diourbel wala feneen, ñu def le contrôle nécessaire et qu'on se rend compte que véritablement le véhicule a été surchargé, là bu boobaa ñii nga xamante ni c'est des personnes de plus dañ leen di wàcce ñoom ñëpp, moo xam ci digg àll bi moom fu mu mën a doon, ñu wàcc leen fa, sànni leen fa ak seeni bagages et ils n'ont qu'à se débrouiller. Donc je pense que c'est une mesure dissuasive.
Naby Vision.
Dina metti nag, mais application boobu bu ñu ko defee benn yoon, ñu gis ñoo xamante ni moo xam ci autoroute bi lañ leen wàcce, wàcce leen autoroute bi carrément parce que ils ont accepté d'avoir été surchargés, ba pare ñu amaan leen teg ci kaw dañuy confisquer donc leur bien jusqu'à ce qu'ils payent convenablement li tax ñu amaan leen. Je pense que loolu dina nekk loo xamante ni képp ku war a voyager ji, war a dugg ci oto, di nga xool yow njëkk bu la même bu chauffeur bi d'accord, yow di nga bokk ci ñiy bañ parce que xam nga la la cay fekk. Donc je pense que responsabilisation pénale boobu war nañ ko teg le voyageur ci conditions yi nga xamante ni donc day voyager. Loolu su amee, jàpp naa ne mën na bokk ci li nga xamante ni mesure dissuasive la nga xamante ni dina tax ba lépp luy surcharge boo moytul ci Sénégal gi dañ koy waxati mais duñ ko gis. Maintenant pendant des événements yi nga xamante day faral di am. Alors beneen bi mooy ñi nga xamante ni tey par exemple bu événement amee, muy màggal, muy gàmmu, muy événement bu mu religieux bu mën a doon, y a pas d'exception. Il faut que nit ñi arrêté di wax ni parce que màggal lañu jëm, parce que nangam lañu jëm.
Naby Vision.
Mais cas yooyu aussi, on a vu donc des accidents yoo xamante ni vraiment meurtriers, ñi ci dee ci nit mara détail ndax surcharge. Loolu également gendarme yi effectivement ñu jouer leur rôle, duñ ci xool fii nga jëm fay nga jëm, surcharge daal surcharge, règlement règlement la, loi loi la, amul période bu ñu ko mën a accepter, période bu ñu ko mën a tolérer. Ba pare aussi ñi nga xamante ni tey ñooy autorités yi, ñu bàyyi bu fekkee ni service de l'ordre yi wala ñi nga xamante ni ñoo nekk police ak gendarmerie jàpp nañu nit am ku mën a woote fële parce que ministre la wala DG la wala gendarme la ni moom wala lu mel noonu pour ñaan njëkk. Ñaan njëkk yooyu aussi bokk na ci li nga xamante ni mooy tax ba benn mesure mënuñ ko fa teg mu wéy. Donc ñaan njëkk yi nañ ko teg foofu. Képp koo xamante ni tey jii ak nooy am doyo doyo mënoo sanctionner un élément donc boo xamante ni mooy force de l'ordre wala police bu jàpp nit pour faire appliquer donc la loi, nga woote pour ñu bàyyi ko mu bañ koo bàyyi, nga jóge fa jël ay sanctions, jéem koo créer ay problème. Loolu mooy tax ñu ci bëri di nangu pour.
Parce que dañuy bañ exposé wu, exposer seen vie. Loolu également des mesures foofu ñu jël ko ci ba aar ñi nga xamante ni tey sont appelés donc à faire appliquer donc la loi. Donc je pense que bu ñu ci boolee éléments yooyu, dina tax ba mesure bu ñu jël ci mbirum transport, ñi ko war a faire respecter dinañ ko faire respecter, parce que dinañ xam ne jox nañ leen gëdd bi et puis renforcer nañ leen pour que véritablement nañ def ko.
Naby Vision.
Te ñi nga xamante ni ñooñu la daan yi dal seen kaw, rawatina le voyageur en tant que tel, dina xam ne moom moo nekk en infraction. Ça c'est un. Le chauffeur lui-même également idem. Su fekkee dafa surcharge, alors permis de pointe yi ngay wax et cetera jaru ko. C'est-à-dire que tu le verbalises deux trois fois ci cas bu mel noonu, nga xamante ni dafa am système d'information boo xamante ni intégré. Lépp lu xew, gendarme boo xamante ni def na cas bu mel noonu, mu jël nit permis am, jël identifiant yi, verbaliser ko pour avoir été à l'origine donc de cette faute, ñu remonter faute bi ci système bi. Chaque gendarme foo mën a toll, boo xoolee comme ni muy am ci yeneen réew yi, il suffit de regarder le système, xool pièce d'identité du moins permis, nga gis ni mësoon nañ ko daan ci lu mel noonu, avertir nañ ko ci surcharge deux fois, trois fois. Kooku day am possibilité ñu envoyer rayer ko complètement, suspendre ko pendant plus de un an, nga xamante ni dootu am benn possibilité donc mu dawal dans le cadre donc du transport. Donc je pense que ça également mooy war a nekk mesures yi nga xamante ni des mesures dissuasives ñu apporter ko ci cas yi nga xamante ni am na. Beneen bi mooy le contrôle donc des pneus. Pneu, li ma ci jàpp mooy c'est pas parce que venant la baaxul. Man gëwuma loolu, parce que ñu ci bëri, muy man, muy Massamba, Mademba, la plupart donc des Sénégalais, pneus yi ñuy utiliser, c'est des pneus importés, des pneus donc venant comme ni ñu koy mënante wax.
Naby Vision.
Pneu bu bees sax mën na éclater. Mais li am pour solo ci loolu mooy doo, c'est pas ça. Il faut un système de contrôle boo xamante ni agent yi nga xamante ni ñoo fay nekk, et puis c'est une forme donc de création même d'emploi. Ñooñu dañuy dem gis fekk fi oto yi nekk, moo xam au niveau région yi la, au niveau donc des gares routières, au niveau maintenant donc des quartiers fi ñuy garer, def la vérification technique donc des pneus. Pneu bu ñu gis ci bus wala ci auto de transport boo xamante ni pneu bi jàpp nañu usé na à un certain niveau selon donc seen technicité yi ñu am, pneu boobu dañuy notifier donc borom oto bi ni ko oto bi du bouger fii, dañ koy immobiliser ba keroog ngay remplacer donc foofu pneu. Je pense que loolu dafay nekk mesure supplémentaire boo xamante ni d'anticipation donc aux accidents. Te loolu def ko jafewut, il suffit juste d'avoir donc une équipe, mettre en œuvre donc des gens yoo xamante ni former leen ci naka la ñuy remarquer pneu bi usé, ba nga xamante ni fu ñu ko gis ci bus transport nangam nangam, ñu notifier ko waa ji, immobiliser donc véhicule bi.
Naby Vision.
Nangu permis yépp, tant que waa ji nekkul en règle duñ ko delluwaat donc kayit yi. Je pense que lu mel noonu mën na tax ba évidemment borom oto yi wëlbatiku di changer waat seen i pneu def ko ci. Beneen bi ci carcasse bi la, maanaam oto yi nga xamante ni bus la wala yu mel noonu, seen melokaan, même su fekkee ni service technique kon li ñu waan bon dem def donc visite technique, bon loolu du tax mu jóg fi, mais il faut les inspecter. Yenn oto yi bu tolloo ci yenn âge yi, yooyu aussi ñu arrêté ko, waruñoo mënta daw. Mais nag en contrepartie, il faut remplacer donc le parc automobile. Il faut encore que l'État accompagne les transporteurs si ñu mën a acquérir donc des véhicules yoo xamante ni dina tax ba transport bi mën a yomb, parce que yenn yi tamit ñàkk moyen moo koy tax. Parce que boo arrêté oto yooyu ba pare tegoo fi lu tax nit ñi war mën a dem. Dakar Dem Dikk am na, baax na lool, waaye mu tolloogul foo xamante ni war na mën a répondre à la demande de transport ci Sénégal fi ñu toll ñëpp. Loolu moo tax ba yenn yi conditions yi nit ñi di ci jéem a dugg. Deuxième élément bi, troisième ou quatrième élément bi sax laay wax.
Naby Vision.
Moo di da ngay instauré waat, indiwaat li nga xamante ni ngeen fret de transport. Le fret de transport, transport de fret, maanaam bagage, kenn amatul droit mu teg ko ci oto di ko voyager loo dëkk ba dëkk. Li nga comme niñ ko comme avion yi ni muy demee rek, c'est exactement booy voyager sa sac rek lañ am na nombre de kilos bu ñu la autorisé, li des dafay dugg fret ba keroog muy wàcc nga dem jël si ko, heure ba muy ñëw nga jëli ko. De la même manière, Dakar Dem Dikk mën na élargir son parking, le parc donc automobile, dugal ci volet transport de bagage nga xamante ni dañuy indi ay bu la sax ay particulier mën na nekk, comme ni ay AFTU et cetera, association nga xamante ni des véhicules uniquement destinés à faire transporter bagage yu nit ñi de raison en raison. De ce fait que chaque gare routière, chaque quartier fi nit ñi di taxaw di yeb, oto yooyu dañuy disponible chaque jour pour pouvoir jël bagage yu nit ñi yóbbu ko donc à destination. Moo xam ñu wàcc ko ci diggante bi, fu ñu mën a wàcc ci yoon bi, fu arrêt am, ñu wàccel fa seen i borom, seen i borom ñëw jël seen i bagage.
Naby Vision.
Moi je pense que bu ñu si defee yu mel noonu, dina tax ba non seulement conditions yi ñuy voyager dina améliorer wu, mais également ça peut Permettre à lutter contre en tout cas yenn accidents yi comme ni ko. Mais aussi, encore pour terminer, la limitation donc des vitesses. Véhicule boo xamante ni tey transport nga ci bus, quel que soit donc loo yàkkamti, waroo romb 90 à l'heure donc en rase campagne. Loolu ñu imposer ko, clients yi xam ko, nga xamante am numéro vert, numéro bus buy daw lu romb loolu, ñooñu am mën a jël téléphone woote gendarmerie ci yoon bi, ñooñu car bus bi jël kii bi. Su ko defee ñu sanctionner donc le chauffeur bi. Bu ko def, bu ñu ko avertir deux fois, trois fois, mu def ko dans un système intégré, ñu éliminer ko complètement donc pendant un an.
Naby Vision.
Wasalaam.